Ci ndigalu Sëriñ Mourtada, fas yéene bennoo tudde seen bopp confédération, ñoo lay ziar. Di nekk fii ñëpp, mu néew mu bari, mbooloo la ñu représenté. Dëkk bu nekk ña nga xam ne ñoo la ñu délégué ñoo fi nekk. Moo tax néew ci bët, waaye itam sakkan na lool ab xayma, ndax kenn ku ci nekk ab daayira nga représenté. Ñoo lay ziare di fekk li seen taalibe ak seen njëbbal ak seen wëllëre bu ñu amoon jamono sa wuy bu tedd ba ca fas koo yéenee fettlewaat ci yow ba bañ koy fekk bi insha allahu rabbal alamin. Ca àll ba nag lañ jóge. Am na ñoo xam ne nii ñu ngi ci yoon bi ñëw, am na ñoo xam ne nii yegg si na, am na ñoo xam ne seen représentant ñëw nañu. Bala maa yeggale nag, dinaa jox Sëriñ Xaadim Sylla moom moo waxtaan, bu paree Sëriñ Dramé waxtaan, ñu soog a wax suñu taxawaay ak li ñu fas yéene balaa sëriñ bay ñaan incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Ixwat al iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen bokki taalibe yi teew bi yépp, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci ndigal ak sunu kilifa gi nga xam ne moom ñu àndal, di sunu jëwriñ ci liggéeyu Xaadimu Rasuul bi, di Mawlana Cheikh Mamor Murtada. Di am mbégte nag ci teewaat niñ ko baaxoo defee, seq ak yéen jataay bi nga xam ne du lu dul jataayu soññee ci li nga xam ne moom la ñu seq, muy liggéeyu Xaadimu Rasuul bi. Mu mel nag at mu nekk am na lu ñuy tudde thème général boo xam ne ci la soññee bi di aju. Daaw soññee bi mi ngi aju woon ci liggéey bi nga xam ne moom la Xaadimu Rasuul teg ci sunu kanam te jaarale ko ci Cheikh Mouhamadul Mourtada, nan la ñuy def ba saytu delluwaat ci li nga xam ne mooy ay jàngoro yoo xam ne mbooloo mi liggéeyal Xaadimu Rasuul, jàngoro yooyu dana leen faral di dal bay andi ay gàllankoor ci doxinu liggéey bi. Ñu doon jéem a gëstu ba xam jàngoro yooyu li koy sabab ak gannaaw bu amee ba noppi li ko mën a saafara. Loolu moo nekkan thème généralu daaw bi. Luñ ciy def bu nekk nag mi ngi aju ci orientation yi sëriñ bi ci boppam, muy message sëriñ bi la boo xam ne dañuy sant mu jàllale ko. Ren nag li nga xam ne mooy thème bi nga xam ne moom lañu tànnal ren ci ndigalam, te tàmbalee ko ci fi nga xam ne fi lay tàmbalee ak tukkeem muy Italie, muy ñaari baat yoo xam ne Xaadimul Mustafa mi ñu liggéeyal dafa wax ne ñooy ñaari tànk yi nga xam ne ci la liggéeyam bii di dox.
Mu di alhammu wal himma. Alhammu moo di mu wax ne alhammu mooy li ngeen fekk ñu leen jiitu woon ci seeni kilifa ak seeni jëwriñ ci liggéeyu islam bi doon ko doxal, la ngeen fa fekk ngeen aar ko, saytu ko ba dara lu koy yàq du ca tàbbi, waaye dara lu koy wàññi du ca tàbbi. Mooy bi ci jëkk. Alhimma nag mooy ngeen laxasaayu nag bu ngeen ko aaree ba noppi ba saa yu ngeen xëyee fexe ba wut lu ca dolli, muy bu ngeen nekk ren rek bu déwénee bu ngeen xoolee gis ngeen nekk ca kanam. Sëriñ Tuubaa nee na ñaar yooyu muy alhamu wal himma, nee na mooy ñaari tànk yi nga xam ne moom la liggéeyu islam bi doxe, moom la it liggéeyam bii di doxe. Ndax sëriñ Rasulullahi li koy liggéey la bañ ko fekkee Mbàkke Kajoor, da ko wax ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbi bi darsi faqat. Ñi ngay àndal bu leen yar théorie kese am njàngaleem kese, mais na nga leen yar ci yitte ak jom. Ba wax wenn wu nekk rek nañuy laxasaayu ba fu ñu nekkan bu déwénee ren bu déwénee nañ ko romb. Nee na itam góor yàlla yi àgg ci yàlla ba am ci cër bu kenn amul, ku lul la himmatun la wax yarqaa biha abadan. Mu dellu waxaat it ne e képp ku fabu jëf jëf ci yàlla di sàkku ngërëmul yàlla mënu laa ñàkk fukki yëf. Tariixum asratun jaat lawaasimuha la budda minha li arbaabil iradaati. Waaye mu lim ca nag bu am solo bopp moo aju ci li ñuy waxtaane muy himma. Mu ne wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun ma al wafaai bi sidqin fi uquwaati. Ne kilifa bu jóg jëm ci yàlla mun laa ñàkk entourage, mooy ñoo àndal ñu takku, ñoo xam ne dañuy am ay ambition yu kawe. Du ñu doon ñu yàpp li ñu yaafus ñoo xam ne projet boo sumb yëkkati ko ñu ne loolu fu ñu koy jëlee, yooyu milliards, yooyu millions fu ñu koy amee ak jamono ju naqari ji, déedéet. Nee na dañuy doon ñoo xam ne loo yëkkati ci aw sémbu ñu gëm ne bu ñu àndee ak jom ak pas-pas war nañ koo mën a sottal. Waaye du ñu nekk ñoo xam ne dañ lay jëndale ko su yaa biir te duñ la ko guble. Waaye dañuy nekk ñoo xam ne nag loo sémbu ñu ànd ci ak yow ci dëgg, lañ lay wax ci seenu làmmiñ moom ak la ñuy jëf ñooy dëppoo ma al wafaa'i. Engagement yi ñu jël ci ànd ak yow ci liggéey bi yàlla bi, seenu làmmiñ ak seeni jëf ak seenu xol da cay ànd. Bi sidq dañuy ànd ak yow ci dëgg. Duñ def buñ toogee ak yow wax la wax ju neex waaye pour rocc koo def lu wuute ak la ñuy wax. Waaye dañuy nekk ñu respecté seeni engagement, nekkit ñoo xam ne ñu dëgg ci li ngeen seq. Kon ñaar yooyu ci lañuy war a waxtaane muy alhamu wal himma. Alhamu lan la sant, lan la sàkk ci nun? Fekk nañ ci suñu jëwriñ muy Cheikh Mouhamadul Mortada mu liggéey ci liggéey boo xam ne fa tabarakallahu moom la mu diggee woon rek ak way juróom mu tedd wa Xaadimu Rasul lam jaayante woon sottal na ko lépp. Sëriñ Tuubaa bi mu jógee dafa wax ne zaliltu abidan qadiman li rasul min ami ay sin ila ami rahim. Takk naa sama laxasaay dugg ci liggéey bii toolu rasulullahi te duma tekki laxasaay bi benn yoon lu dul yàlla mi ma doon liggéeyal ak rasulullahi ñoo ma fekk fi may liggéeyee ne ma wàccal tey fii nga doon liggéeyee, ñëw nag yóbbu la ci kër gi ñuy faje ñu faye ñu doon liggéey, wala sa añ yaag ñi nga àndaloon doon liggéey, li fekk àgguma foofu du ma tekki sama laxasaay. Cheikh Mouhamadul Mourtada noonu la defal.